صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu topp seen site d'information bi di Senejet, seen émission bi nga xam ni moom mooy yoonu màggal. Ñu door ko bi nga xamee ni rek dugg si nañ ci weeru safar ak léegi. Tey nag ñu am mbégte gu yaatu ñëw fi nga xam ne moom mooy ëttu Daaru Salaam. Bu ñu waxee Daaru Salaam nag, mun nañu xalaat maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xamante si nii rek defe naa ne que liggéey bu am solo bi nga xam ne rek amal na ko ak njabootam bi nga xam ne amal nañu ko fi. Ñu toog ak ki nga xamante si nii rek moom mooy Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Ibra Ndar Mbacke, mooy xalif maam Cheikh Anta Mbacke. Ñu fas yéene nag Cheikh ak moom waxtaan boo xamante si nii lépp rek ci yoonu màggal la, waxtaan ci taarixu fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam, waaye wax ci li nga xamante si nii rek moom mooy diggante Serigne Touba Mbacke Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Anta Mbacke, waaye ak Touba ak Daaru Salaam. Ci noonu ñu ànd ci ak Pape Thiam mi nga xamante si nii émission yëpp moom lañ ciy àndal, moom mi nga xam ne moom moo yor lépp luy ëttu diine ci Senejet. Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, ma bàyyi la rek ñu dalal sëriñ bi ngir mën a dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, barke Cheikhul Khadim. Seydina, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, saa su nekk bi safar bi teroog léegi ñuy ñëw seen émission yoonu màggal. Yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee Daaru Salaam rek wax ni maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm, macha Allah, muy ëtt boo xam ne ëtt bu sell, ëtt bu tawféexe lool, bëri ay njariñ. Comme ni nga ko waxee rek, ñu seet si suñu sëriñ, wax dëgg Yàlla, di ko sant di ko gërëm si jàppandal gi bu baax a baax a baax, muy sëriñ Sidi Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Noonu rek lañ koy duggee moom si waxtaan yi. Bu ko defee rek mbokki taalibe yi mën a jariñu si seen Senejet. Jërëjëf Seydina.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee noonu la, dañuy dugg ci waxtaan bi rek. Serigne Sidi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar, ñu bàyyi la it nga nuyoog mbokk yi nga xamante si ni ñu ngi seetaan, ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, ñu sant Yàlla, julli ci suñu sang ba, sang suñu yaakaar ba Cheikh Ahmadou Bamba, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax salaamu salli salaatan kamilatan wa sallim salaaman taaman ala seydina Muhammadin nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waaw, ni ngeen ko waxee, Daaru Salaam ci yoonu murit day lu am solo. Ñun nag ñu gën a sant suñu moroom bi ñu sëñ Ibra Ndar boolee ci Daaru Salaam, boole ñu ci maam Cheikh Anta. Sëñ Ibra ñetteelu xale bi sëñ Gaawaan la, di nekk koo xam ni Ndar la gane àddina, moo indi Ibrahima bi, waaye tudd Ibrahima, Mouhamadou Mbacke la tudd. Sëñ Tuubaa lañ ko tudd. Ba mu ganee àddina dafa fekk sëñ bu mag bi fekk ko mën ko nekk gànnaar, mu woo magi mag, woo maam Thierno, ni leen dama bëgg ngeen fekk si ma. Bi ñu jógee di dem, ñu ni ah, def naa fii ñu toll di daal Ndar, sëñ Gaawaan ak fii te am na doo am na tuut tànk. Mu ni ñu ni kon nañu jaar ci Ndar. Ba ñu ñëwee Ndar, tudd bi jot, maam Thierno ca baaxaayam ba ak yaatuwaayam ba ak digganteem ak rakkam ja buy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, mu ni ko dama bëggoon nga tudd ma xale tuut tànk bi. Sëñ Gaawaan ni ko bu doon jigéen sax ñu tuddee ko sëñ bu mag bi, tudd nañ ko ba pare te tudd nañ ko Mouhamadou. Mu ne ko kon nag may mi leen ma turu Zaahir bi muy Ibrahima. Loolu moo indi Ibrahima bi, mais Mouhamadou Mbacké la tudd. Waaw, bu ñu delloo si nag tuuti ci ginnaaw, loolu yëpp li ko indi, sëñ bu mag bi bi muy jógee di war a dem ci géej gi jaar Ndar, dafa ñëw fekk fa kuñ naan Njaay Saar di nekk xaali Ndar bu amoon xam-xam. Ci jamono boobu sax mën nañu wax ndax moo doon xaali Afrique de l'Ouest. Boroom xam-xam yi ku ci mës a bëgg téere, ku ci mës a bëgg dara, Foofu Ndar ngay dem ci xaaj ci Njaay Saar wut fu téere. Bi sëñ bu mag bi ñëwee nag mu seet si ko, mu ni ko dama bëggoon daal, xam naa nit ku sell nga, nit ku baax nga, dama bëgg sama njaboot di la toggal, di la fóotal. Sëñ bi daal di ni diir ni ko waaw, loolu mën na nekk, waaye nag sa soxna ñëpp boobu Njaay Saar ñeenti soxna, mu ni ko sa soxna su ndaw soosu laa bëgg mu may fóotal, toggal. Yàlla di def sëñ bi dem ci géej ba dellusi. Bi mu ñëwee mu Njaay Saar amam génn àddina, daf ko dénkoon boppam, dénk ko njaboot bi. Bi sëñ bi demee ci géej gi ba dellusi, mu woolu soxna mu ñëw, mu ne ko ana sëñ bi? Mu ne ko sëñ bi kat mu ngi doon suñu borom. Mu ne ko waa kon nag baax. Sëñ bi soxna si Adja mu ngi tudd Marème Ma Njaay. Bi mu ñëwee wuyu sëñ bi, sëñ bi xamal ko ni ko léegi li ma bëggoon daal dama lay jox sama rakk ji nga xam ne moom ku ma déggal la, muy sëñ Gaawaan. Ci la ko joxee sëñ Gaawaan, ci am ci sëñ Ibra.
Muy soxna si mu taamu woon ni maanaam na koy fóotal.
Waaw kay, muy soxna Marème Ndiaye.
Soxna Marème Ndiaye.
Marème Ndiaye mooy soxna si taamu woon. Àddina di dox, soxna si di jóge Ndar di ko fekk Ceyeen, di ko fekk Gànnaar, ba am na benn bis mu ñëw Ceyeen war fas daanu, nit ñi jaaxle, ñëw ci sëñ bi ni ko ah sa gan gi kat am na lu mu ci dal. Mu leen loolu lu mu indi leen ma ko. Sëñ bi tëjoog moom di ñaan di ñaan ba soxna si jógaat, mu bind benn bayit ni dama doon tinu suma borom pour kii fi ñëw jóge Ndar gane si ma di fi faatoo. Kon nag bis ni tey ñaan naa suñu borom, déggoo naa keeg suñu borom, yokkaat na 33 at ci atam. Sama maam Marème Ndiaye dund na 33 at. Te jamono boobu nag sëñ Ibrahima mu nekk Mbàkke Mbàkke bi njëkk a gane àddina Ndar. Bi mu demee après am na jamono yoo xam ni dañ ko joxoon sëñ bu mag bi mu yore ko, moo ko jàngal doon ko tarbiya. Bi sëñ bi jógee sëñ Modou Moustapha yore ko. Bi mu demee nag ba dëgër ba ci sëñ bi sax, sëñ bi defe naa moom la mujjee yónnee. Dafa amoon jamono boo xam ne mu soxla jar ak yeneen, daal ni dama bëggoon yónnee Ndakaaru. Ñu ne ah sëñ Gaawaan dama na fi doom boo xam ne moom waa Ndar te moom fu ko neex dem, parce que mu ngi juddoo ci ñeenti communes yi. Booba temps ñeenti commune ñoo ci ngay nekk citoyen. Moom mu nekk citoyen. Bi mu doxee yóbbante sëñ Gaawaan sëñ Tuubaa boobu delsi bu fi sëñ bi jógee, ku soxla ci yoonu murit ku mu mënti doon nag, ku soxla moom moo la doon dimbali. Sëñ Gaawaan féetale ko Ndakaaru, sëñ Cheikh Gaynde Fatma itam fekk si ko Ndakaaru. Ñoom ñaar nii ay wëllër la ñoon, ay xarit la ñoon, yàgg ya tuddante woon nañu doom, waaye doom ji mu tudde woon Gaynde Fatma dafa teel a làqu. Yàlla di def ku soxla Ndakaaru, am na jamono boo xam ne man duma ko fàtte, booba temps banque bu ñu naan BNDS moo fi nekkoon, moo daan lebal jiwu sëriñ si, li ci ëpp sëñ Ibra moo ko doon topp. Li taxoon mu yomb ko, dafa amoon doomu ndeyam bu naan Ibrahima Tall, moo doon directeur général ba. Te Ibrahima Tall ak seen beneen ak beneen rakkam nan ko Ablaye Diaw Chimère, ñoo bokk maam Janoor ak Mariane la, kii jóge Janoor, kii jóge Mariane. Loolu moo taxoon lu mu bëggoon ci gouvernement bi rek mu yomb ko. Yàlla def na ko si ñun, man ak sama am na beneen rakk boo xam ne yàlla na ko yàlla yërëm, muy sëñ Modou Mamoun. PNUD la nekkoon, man ma nekkoon banque. Sëñ Saliou mii nag li tax moom mu teel a génn, bi mu demee ba terminal dafa ñëw vacances ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou lañ ko tudd, sëñ Saliou téye ne ko njàng mi ngay jàng amul njëriñ, waaye tey xam nañ ni rëccuwu ko. Li mu am nii bu toogoon di liggéey rek du ko am. Man ci sama wàllu bopp sax yàlla defal na ma loo xam ne defe naa ña ma doon bokk liggéey ñëpp xam nañ ci dara wala gis nañ ko. Li ma mën mënuñu asaka ba. Li ma sëñ Tuba ak sëñ Gaawaan ak sëñ Ibra defal amuñu ko. Kon nag loolu maa ngi ciy sant sëñ Gaawaan bu baax a baax a baax. Sëñ Gaawaan nag Bu ñu delloo ginnaaw ñëw ci moom, soxna Anta Ndiaye moo ko defal lépp. Parce que soxna si ba mu tolloo ba mu nekkee sëñ Gaawaan na soxna si soxna Anta Ndiaye ba mu nekkee Maam Mor Anta Sali bi sëñ bi laa bëgg Maam Mor Anta Sali bëggee làqu, dafa am lu mu fekk sëñ bi ak doon ko toggaloo, bu mu koy indi mu am lu mu dégg ci sëriñ bi. Sëñ bu mag bi di ko dénk bàyyam. Bi sëñ bi Maam Mor Anta Sali làqu, mu ñëw daal di woo doomam muy sëñ Afe ak Cheikh Anta, ñoo bokk ñaari waajur, ñu bokk ndey ak baay. Mu ni mu dal jël ay takkaayam jox leen ko, ni leen seen mag ji du nit, dem leen njëkk a joxe seen bopp. Ci yoonu murit ñoom ñoo njëkk a joxe seen bopp, muy sëñ Gaawaan ak sëñ Afe. Moo tax danaa ci profité sax pour gën a dénk xale yi, ndaw yi, ñu fonk waajur yi. Ñu fonk waajur yi, gën a topp Cheikh Ahmadou Bamba, dara nekk fu lu dul sëñ Touba. Loolu moo tax buñ ko seetee bu fi sëñ bi jógee comme moo njëkk a commencé màggal ba màggal gi ak réalisation yi nga xam ne sëñ Muntaxa moom moo koy def. Yoonu murit sëñ Touba defal na leen lu nekk, ñoom ñoo ci des. Kon nag ku ci bëgg dara na nga góorgóorlu topp sëriñ bi, topp ay ndigalam, bàyyi ay tere. Te màggal gi rek maa ngi ci gën a dénk rek ni ko sëñ bi waxee, nañ ci farlu ci kaamil yi, jàng ci kaamil, jàng ci alxuraan, gën a góorgóorlu ci liggéey bi.
Dafa mel ni su ma déggee ngay wax fi nga xam ne mooy Daaru Salaam moom dañu teel a comprendre muy jàng ak liggéey, maanaam xam-xam ak liggéey dañ ko teel a comprendre. Waaye bëggoon naa tamit nga gën ñu ñëwaatal ci relation bi nga xam ne maam Cheikh Anta amoon na ko ak Serigne Touba. Dafa mel ni ñoom ñaar moom am na déggoo goo xamante si ni amoon na lool seen diggante.
Waaw, noonu lu am la. Parce que sëñ bi bi mu nekkee ci géej gi foofu la ko njëkk a wone. Ba sëñ Mamadou Diop Dagana demee, moom moo njëkk a dem seeti, jël ci initiative boppam dem seeti sëriñ bi gànnaar. Ba mu ne cëpp ay bagages am, dem ne ko ana Cheikh Anta la ko njëkk a laaj. Te loolu li ko war mooy li ma waxoon léegi rek, seen waajur wu jigéen moo teel a xam sëñ Touba ba gën a wax ma sëñ Afe ak sëñ Gaawaan ni leen seen mag ji topp leen ko. Waaye nag di sëñ Gaawaan nangu woon, daf ñeneen ñi xëy na nanguwuñ ko wala wone wuñ ko, moom da ko wone. Am na fi jamono boo xam ne bi sëñ bu mag bi di wër Touba, muy lay fekk mu am ay ñax, sëñ Gaawaan boobu mi ngi sañse di bërëngu ci suuf naan bugguma nga tax, bugguma nga lay bi lay bi topp la. Loolu te yàlla dafa say def def sëñ Gaawaan ni ko yaayam ni ko waajuram waxee rek, da ko teel a xam sëñ Gaawaan. Bi sëñ bi nekkee ci géej ba sëñ Mamadou Diop bi Dagana ñëwee fekk ko fi sëñ bi ba mu woo ko laaj ko Cheikh, dafa nekk boo demee na nga fexe ba Cheikh ñëw. Bi Cheikh ñëwee, Cheikh Anta ñëwee ba mu jubee sëñ bi, sëñ bi lim ko njëkk a wax daf ni ko toogal ci lal bi, sa ñëw bi kat sama sang ba moo ma ko xamal muy Seydina Muhammad moo ma ko yëgal. Mu ne ko xanaa sa yonent bi xam na ma. Mu ne ko waaw waaw xam na ma. Ba ni ma léegi maa lay teel sa baatin moom sëñ Touba, yonent bi mu koy teel baatinam, yow sëñ Touba ma teel la sa baatin, yow nga say teel ma sa zaahir. Xam nga loolu rek lu rëy la. Xamal ko ni ko itam nag dellu jot na, waaye nag manqué na juróom-ñaari weer, yow yaa koy mottali. Loolu moo tax bi sëñ bi delsee ñu déporté sëñ bu mag bi, astafurlah, ñu déporté sëñ Gaawaan yóbbu ko. Loolu moo indi ñëwu Ségou bi, déportation Ségou boobu. Loolu mottali li sëñ Touba dese woon ci exil bi. Ñuy ñëw ñoo xam ne dañoo taxawoon, dañoo teel a xam, te dafa nekk ñu bari dañu foog ni sëñ Gaawaan alal yi rek moo fa nekk, mais baatin bi moo ëpp alal ji. Doon nit koo xam ne ku mënoon jaamu yàlla, ku mënoon liggéey. Te alal yi ñu bari dañu foog ni dafa doon ñëw, da doon liggéey. Am na moment boo xam ni te daan dem ci traitant yi ñuy bay, Ñëw leen bu leen waxee ak ñoom ni leen tubaab bi ñaata la ñuy fay, mu ne ko, mu leen tubaab bi def leen 10 dërëm, mu ni leen danaa leen jox 100. Tubaab bi bu ñëwee du nangu lu dang montant boobu du ko nangu. Day def nag bu ñu nawet bi jeexee mu jël gerte yeeg dugub yeeg yëpp jënd. Léegi nag tubaab bi dina ko soxla, bu ñëwee moom mu jaay ko prix bu ko neex. Loolu moo indi alal yi. Waaye dafa liggéey rek moom ak jaamu Yàlla la doon def. Waaye dafa def aussi bi fi sëñ bi jógee rek mu ne soxlaatul dara.
Ndeysaan.
Te moom ak maam Cheikh Ibra Fall ñoo fi njëkk di jënd ay terrain, di jënd suuf di ko def titre foncier, moo tax ñu bari suuf. Loolu moom li suuf si bari suuf.
Waaw, jërëjëf Seydina, macha Allah Mbacke. Wax dëgg Yàlla li muy développé neex na lool, am na solo. Xam naa ni dana ñëwaat tuuti rek, mooy comme bi ñuy dugg si. Xam naa ni dana lënt ko mel ni man ak samay moroom. Mel na ni xaw ma sëñ Afe nga ko, sëñ Afe Mbacke. Moom la bokkal. Kon Looloo waral mu am fii ñaari xalifa sëñ Maam Cheikh Anta ak xalifa sëñ Modou Mamoun.
Ñaari waajur.
Loolu it sëñ bi bëgg nañ nga ñëw si bu baax a baax, ndax ñu baree bari loolu ñoom jaaxal na leen. Waaw, ak it maanaam Maam Cheikh Anta dafa doonoon koo xam ni mel na ni comme ni nga ko waxee si wax ji si biir. Moom mooy taalibe bi njëkk, mooy bi njëkk a seexal, bi njëkk a may dëkk. Boole kaak 99 taalibe, 100 taalibe yu manqué benn. Kon bisimilah sëñ bi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Mais diggante Daaru Salaam ak Gaawaan am na loo xam ne neexu la wax. Neexu la wax ci génnee. Mais su may wax sëñ Modou Mamoun moo njëkk nekk xalifa sëñ Maam Cheikh Anta. Boo demee ci penc yëpp, boo demee ci penc yëpp, lii moom day lu rëy. Boo demee ci penc yëpp, ka fa njëkk nekk xalifa baayam muy kër sëñ Touba, di Daaru Musti, Daaru Karim, kër Cheikh yëpp. Doomu ka fa nekkoon, maanaam bu dee Maam Thierno, ay doomam, ki ko njëkk a toogal xalifa ci penc mi la def ay doomam. Nga dem Daaru Karim noonu. Nga dem nga kër sëñ Touba noonu. Mais Daaru Salaam rek ngay gis penc mi ay doomu sëñ Gaawaan nekkuñu fa. Loolu foofu la erreur Daaru Salaam jógee. Mais amul xalifa Daaru Salaam, amul xalifa kii. Fi mu nekk may xalifa Maam Cheikh Anta. Am na nag xalifa sëñ Modou Mamoun. Moom xalifa sëñ Modou Mamoun tout court la. Parce que bi fi sëñ Gaawaan jógee, sëñ moom Modou Mamoun moo toog. Premier xalifa. Bi mu fi jógee, Alaaji Sëriñ Tàkko. C'est que Alaaji Sëriñ Tàkko moom dafa féete woon Gaawaan. Bi mu fi jógee, sëñ Ibrahima Ndar moo toog. Sëñ Ndar bi moo toogee moo ñëwoon jéem a sax boole njaboot gi, moom daan na dem ca penc ma. Mais léegi ñun sët yi, man maay ñetteelu xalifa ci sët ci sëñ Gaawaan. Sëñ Daam moom fii la nekk, moom sëñ Saam moo ko jur. Am na sëñ Xaadim, waaye moom sëñ Xaadim mu ngi nokk booru cax mi xaw ma. Am na sëñ Mbàkke Anta aussi, moom baayam sëñ Gaawaan a ko jur. Am na Gaawaan aussi, sëñ Mbàkke bu sëñ Tàkk moom moo fa féete. Mais boo gisee daal confusion ci nit ñi la rek. Mais amul xalifa Daaru Salaam, amul xalifa kii. Xalifa sëñ Gaawaan moom mooy Daaru Salaam ak Gaawaan.
Wér na.
Toujours boo nekkee xalifa Maam Cheikh Anta, yaa moom Daaru Salaam, yaa moom Gaawaan.
Wér na.
Mais ñi féete nag kër sëñ Modou Mamoun, ñoom xalifa sëñ Modou Mamoun la, bu leen neexee ñu ni ñoom moom, mais du demeewul noonu. Xalifa sëñ Gaawaan daal yaa moom Daaru Salaam, yaa moom Gaawaan.
Macha Allah.
Waaw, loolu day ay leeral yu am solo la. Ba léegi rek dañuy des ci Daaru Salaam googule. Ndax dégg naa sax léegi nga wax Cheikh Mbacke Anta. Maam Cheikh Anta dafa amoon mag bu tudd Cheikh Mbacke Anta. Moom waaw, moom daa mel ne mag sëñ Touba it.
C'est-à-dire non, c'est-à-dire loolu moom sëñ Mbacke Anta mooy taawu Momar Anta Sali. Mooy taawu soxna Anta Ndiaye Mbacke. Maanaam yaayu sëñ Gaawaan. Moom bi mu ganee àddina, boobu sax dëgëragul, ba ñëw ci baayam ni ko Man ak sëñ Tuubaa mënuñu bokk jamono. Kon nag man maa ngi dem. Loolu moo ko yóbbu. Moom mooy kooku, mooy taawu moom Soxna Anta Ndiaye, mooy taawu Momar Anta Saly. Kooku mooy sëñ Mbàkke Anta, moom la ñu denc Njaañ.
Njaañ.
Waaw, Njaañ mi ngi nekk ci yoonu Jurbel bi. Loolu sax am na ci sëñ Ibra Ndar. Loolu sëñ Mbàkke Anta def, am na ci sëñ Ibra Ndar. Parce que sëñ Ibra Ndar bi mu toogee ba war a génn àddina, bi mu ko desee matul weer sax, dafa woo ki ko topp, ki topp ci moom, muy sëñ Ibra Su Caam. Mu ne ko moom moo doon rakkam, moo toppoon ci moom. Mu ne ko bu yeboo nga pare, man léegi ma dem.
Est-ce que
Kooku ni ko man du ma toppee, bàyyil ma jiitu la. Dafa génn àddina une semaine après sama papa génn àddina. Loolu moo indi quatrième xalifa sëñ Gaawaan di sëñ Saam. Moom xalifa am mooy sëñ Ndaam. Te sëñ Ibra dafa nekkoon koo xam ne ku yéeme, ku yéeme la sax, ku yéeme trop. Moom wanewul boppam dara, mais bi mu génnee àddina la wane boppam. Mu ngi génne guddi àjjuma di guddi Ashura. Ashura la génn, nii la génn àddina. Biñ ko waxee sëñ kii nu mu tuddati, sëñ Abdou Khadre, dafa ni kenn du ko jiite, man maa ko jiite.
Est-ce que
Sëñ kii nu mu tuddati, bàyyi Cheikh kii, doomu sëñ Touba, borom xurutu ay nii.
Sëñ
Sëñ Suwaay bu sëñ Suwaay dafa ni sëñ Ibra bis bi mu am du bisu gone. Noonu la ko waxee moom ci bopp, mu ni sëñ Ibra bis bi mu am du bisu gone. Génne guddi àddina nga génn ci àddina tombe guddi Ashura, loolu lu yéeme. Waaw, kon nag def naa ni.
Moom fan lañ ko denc?
Kan ci?
Sëñ Ibra Ndar.
Fii ci barab bi. Waaw, boo duggee rek sa càmmoñ rek mooy bâtiment bu rëy bi.
Xanaa dañuy ñëw mooy 18 safar, nan lañ koy faral di amalee ci ëttu Daaru Salaam?
Moom du dara, moom bu desee 3 fan ak danañ gàtt jàng kaamil rek. Maa ngi woo xale yi pour ñu war a ñëw commencé jàng kaamil. Moom li ci jiitu mooy berne. Li ci jiitu mooy berne, jàng alxuraan, jàng kaamil ba. Sëñ Muntaxa sax mi ngi koy fàttali. Ku ko mën na nga wàccee kaamil, jàng xasaay. Li ci ëpp solo nag moom ni ko sëñ bi bëggee woon mooy bernde. Bis bi moom bernde moo ci def, mais ku ko mën na si nag bis bu nekk nga def ko. Moom foofu lañ ko féetale, ñun foofu daal lañu taxaw. Bis bu nekk danañ ci def ay bernde. Bu desee 3 fan nag ñu commencé jàng alxuraan ak xasaay. Maanaam altine lañ koy commencé. Fekk daayira yi nekk ci àll bi yëpp ñëw. Am na daayira boo xam ne ñi Sëñ Ibra moo ko taxawaloon, ñu naan ko Ashaabul Jannati. Ñoom Medina la ñu féete. Man am na daayira boo xam ne sëñ Ibra moo ko sancoon, ñu ngi nekk fii booru Fatick Langem. Ñoom tamit tubaar fakàlla ñoo xam ne moom boo leen gisaan ca njël ba 20 at ci ginnaaw ak léegi nii, da nga naan ñii xanaa fu ñu nekkoon, ay séeréer lañu ko. Te ñoom ñu am Pastef la, ñu nangoo liggéey, jàng alxuraan la ñuy def léegi, jàng xasaay.
Waaw, kon daal maanaam kon ni ko sa maam daan taxawee, maam Cheikh Anta, comme ni nga ñëwee ñëw ba sëñ Ibra jàmbaar gi moom it, ndax moom it kenn du maam Cheikh Anta sa maam. Nga xam ne moom ni mu ko daan taxawee daal 18 safar, yaakaar naa kon noonu ngeen nekk di ko wéyal daal ba léegi nii.
Ba ci la ñu nekk, ci lañ te ci la ñu fas yéene nekk rek ba mu leen di fekk rek. Waaw, ngeen ñaanal ñu gudd fan. Ñu leen koy ñaanal yéen. Ñaan taxawaay bi yàlla na yokk te seen site bi yàlla na ci suñu borom gën a def barke.
Waaw, xam naa dañuy tëj rek, bu ko defee ñu bàyyi sëñ bi mu ñaan.
Waaw, xanaa di ñuy laajaat sëñ bi rek. Moom ni ay am na ay yenn daara yoo xam ne yaa ngi ko sanc nii si àll bi. Yooyu moom it day mat di leeral. Bu ko defee xam nga àdduna bi moom fii ñu toll moom, yaakaar naa njàngam alxuraan rek moo fi nekk.
Waaw, dëgg la de.
Loolu tamit daa mat di kii te it lim tàmbalee Seydina dafa am solo muy liggéey. Xam nga li am solo mooy sëriñ maam Cheikh Anta. Xam nga li ñuy wax mooy borom dërëm ak ngërëm. Lu ko may liggéey moo ko may. Waaw, toogul woon rek comme nii toog rek muy lii. Yaakaar naa ñoom ñi ñëpp si la nekk.
Boo déggee si biir waxtaan yi wax na ko. Ñoom si la nekk nii ba nga xam ni wax dëgg yàlla xañ na nit ñi danañ ñëw di joxe addiya, waaye seenu ñaq la ñuy dundee. Xam nga loolu it dafa sëñ bi da see war a insister si gone yi bu baax a baax, ak ñi nga xam ne danoo man ñu xam ne liggéey jaamu yàlla la sëriñ bi wax. Te ñoom si la nekk.
Waaw, fees na si wax ji, surtout si wàllum njàng nasaraan bi, côté administration moom defe naa nekk lu fi am solo la.
Waaw, dëgg la, waaw, parce que bi waxuma sax jàng administration bi. Maa ngi doon liggéey banque moom moo fi tuddoon léegi muy BNDES, Banque nationale de développement du Sénégal. Yàlla def bi ñu ko ubbee, ma liggéey fa 15 ans. Banque bi ubbi succursale Paris. Ci lañ ma affecté Paris. Loolu moo tax am na jamono yi sax bi may soog a nekk xalifa ñu ba ñu naan sëñ Sidi France lañ ma doon tuddee, ma leen bàyyi leen tur. Waaw, daayira yi, waaye comme ni ma leen waxee, waa Langem nii am na fa daayira, moom ci moom moo fa nekk sax. Am na benn projet bu mu am sax bu rëy boo xam ne fii la kii moom laa doon wax ni sànq ñu ma xaw a tardé Ngaabu. Am nañu fa projet parce que dama fa def forage laa fa def man. Fonds propre moom kenn jàppale ma ci. Fonds propre, waaw, maa def forage bi. Ñi doon def forage bi nag ñoo ma xaw a tardé la bon. Waaye avant ngeen ñëw sax bëggoon naa leen wax pour seet foofu ñu toll, parce que actuellement dem nañu ba 20 mètres léegi, ay 5 mètres ñoo fi def pour ñu mën a defal installation bi, commencé liggéey. Tabax fa daara moom, loolu daal mooy suñu projet.
Loolu nga wax noonu itam moom ñu ci wax yàlla noo ngi ci, ndax itam muy wàllu jaamu yàlla gi, muy wàllu jàng gi itam, di wàllu liggéey gi itam, ñu ngi ci yar. Ci saa suñ li ñuy soññ mooy na ngeen di góorgóorlu jaamu yàlla, na ngeen di góorgóorlu jàng, na ngeen góorgóorlu liggéey ca doylu. Te bu leen yàkkamte dara, xam ne lépp ngi ñëw itam. Gone itam wax di yàlla ñu am passif, ndax ci ñoom itam jàng rek lañ gëm. Ba ci wàllu nasaraan gi ñu ngi ciy góorgóorlu, wàllu diine gi itam ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax tey jii bu ñu wàccaay yi fi ne depuis weeru tere ba nag ni ñoo ngi jàng alxuraan, ñoo ngi jàng xasaayit, ñoo ngi def ay limi yaasin, def ay limi xasida yoo xamante ni fi ne gone yi ba weeru tere ba ñoo ngi commencé lañ la keroog laa leen ko soññ. Ñu commencé ci liggéey boobu ba nag ni ba fi ne wàccaay fi ne talaata ak jàmm bu neex yàlla fi ne fas seen yéen agsi ci waat mottali bis ba keroog màggal gi ci mat fas lañ ci ne. Te loolu mu wax itam ci wàllu daara noonu nga ko bëggee itam, noonu nga ko waxee ne itam loolu itam saa su ne ñu ngi ci soññ pour ñu góorgóorlu, jéem a sanc ay dëkk yoo xamante ni pour former, yar gone ci diine, yar leen ci booloo, ci bennoo. Bokk ci itam li mu ñuy soññ saa na ngeen fonk seen waajur, comme li mu wax noonu. Ndax loolu ci lañ gis ci moom, ci moom la ñuy soññ saa soññee, ndax nit ki li mu nekk rek la mën a soññee. Ca fi ne mën naa ne demul dikkul, ku màndu la, ku nangoo jaamu yàlla la. Bu dee seet li nga xamante moo nekkoon ci sëñ Gaawaan ba sëñ Tuubaa, boo ñëwee ci moom mën ngaa yem. Jër nga yàgg sëñ Muntaxa, loolu leer na nañu moom.
Macha allah.
Ndax lu ñu teg suñu bët leen.
Macha allah.
Ndax jombul xam nga ne ci réew mi ñu toll nii, kilifa guy jóg di seeti njaboot bari na fi lool, waaye amul benn taalibe bu la mën a woo ni la sëñ bi dina ma woo ni ma sas ma nangam. Bu may koy wax sax daa ma bu may sas gone yi sax baa ma bëgg liggéey ko sax ma déedéet.
Ndeysaan.
Bàyyi leen.
Ndeysaan.
Bu ngeen mënee di ngeen def.
Def leen, ndeysaan.
Ci nit ki tam bu jéemul du may itam. Ndax loolu lépp yërmande ko waral. Ak cofeel ci njaboot, yërmande ci njaboot ak cofeel gi ñu am ci noonu. Waaye nu itam xam nañ ni yërmande juju dëgg la, waaye itam am na loo xam ne dañ koy jaayanteel suñu bopp itam, jéem koo dimbali te ndax noo ko mën a dimbali. Dimbali gi ñu koy mooy dañuy jub, nangoo jaamu yàlla, gàttu tànk, gàttu làmmiñ. Te loolu la ñuy sant saa su ne. Chaque jour loolu la ñuy soññee. Demuñu dikkuñu. Kër gi fi bu ko génne, bu demul jumaay Tuubaa tàkkusaan timis, bu génn bu xësee timis gee timis bu fat timis fàttu na, bu génnaatee 5 4 heures demi ci lay fa ñu yeewu 3 heures julli fajar, bu génnaatee gisuma fu muy dem. Xanaa ñu julli ci tisbaar, tàkkusaan ak timis. Kon kooku yar nañ boppam, yar nañ njabootam. Njaboot gi ci àll bi tamit nii ma la wax itam noonu la ñuy doxee tamit. Amul ci kenn ci gone boo fa demee ñoom ñëpp benn lañ. Bañ ko ba dañoo def benn centre social boo xam fii ne weer wu dee fii ni ñi tane ñi am juróom juróom la ñuy def, ñi am ñaar dërëm ñaar dërëm la ñuy def. Pour lan? Pour boole nekk benn comme ni ko bëggee. Kon nag Mbàkke nu ñuy sant daal dañu koy ñaanal yàlla defal ko cat te defal ko tawfeex ak taysiir. Jërë ngeen jëf itam. Kii nag mooy suñu magam taalib bi nga xam ne dafa fekk na ci lu bari ci sëñ Ibrahima moom, muy Baye Góora Baaxum, Sëriñ Góora Baaxum, doomi Sëriñ Modou Baaxum, di rek sëñ Moustapha Baaxum, di magum taalib moo xam ne ku ne xam na ni ku amoon ci la ci sëñ Gaawaan.
Mais ñoom itam ci taalibe bi rek lañ leen xam, ci leen yar, ci la ñëw chaque jour, ci loolu la ñuy soññ moom itam. Wax dëgg Yàlla itam ñun dañ koy ñaanal mooy itam fan yu yàgg, fan yu gudd, ànd ak wér ba ni ñu yéene ci bëgg ci noonu ni ñu teetee, ndax itam kat kenn ku ne boo sañoon sa kilifa di nekk sa ginnaaw ba nga gën a dëgër.
Ndeysaan, macha allah. Allahumma amin, allahumma. Wér na, wér na.
Kon nag Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ngeen liggéey Yàlla su ma rafetlu tawfeex ci barke Seexul Xadiim.
Allahumma amin, allahumma amin, amin, amin.
Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, waaw góor, waaw.
Waaw, Baye Gora, yow it xam naa témoignage.
Ah waaw, man xam naa sëñ bi wax ba noppi ñu di teg ay wax moom day xaw a kéemaane. Waa xam naa ni ko sëñ bi waxee rek, sëñ bi moom yàgg nañ lool. Tey nit ku baax ngi ku jub, ku nangoo jaamu Yàlla kii.
Macha allah. Seydina.
Jëmm ji bu sëñ daan dellu si itam du soppi tooginam.
Ndeysaan.
Ku maandoo gën te nangoo jaamu Yàlla te dee teg ci yoon, ku jub te jàpp boppam. Ñoo ngi sant bu baax ndax ñëwunu kenn ndax moom, ndax am na kilifa gu mat kilifa. Te Sëñ Tuubaa waxoon na bu ndew mujj jamono da ngeen seet ñi ngeen di àndal, ndax boo bis bu ngeen taxawee si kanam suñu borom, bu ngeen ànd ak ku mut la àndal, suñu borom da lay sikk sikk ko boo leen tabal sawara. Bu ngeen ànd ak ku mat a àndal, suñu borom da lay sant sant ko boo leen tabal àjjana. Waaye ku mat a àndal la ngeen nii, nit ku baax a ngeen nii. Noonu day noo ngi bëgg a fedd ndax sax 70 at li ci manqué bariwul. Kilifaam laa nekk doon baayam, waaye kii ku mel ni moom yombul. Ab jàmbur a ngi nii bu nangoo jaamu Yàlla, koo xam lu moom nit ñee ko moom. Kii koo gënewul fii ci dëkk bi, Yàlla ko sama borom bàyyi ci dara Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin,
Yéen tam Yàlla na sama borom jëme kanam.
amiin.
Waaw, xam naa li tax ma tuur a xewal la, xam nga mu wax ba noppi ñu teg ay wax itam dafa yellu, waaye du mën a ñàkk.
Jërëjëf Baye Gora, jërëjëf.
Ñoo ngi ko ñaanal bu baax, Yàlla sama borom guddal aw fanam.
Amiin.
Baax rek a nekk ci moom, xamul dara, nitu kese la,
Allahumma.
nitu kese ngi nii, baax rek a nekk ci moom.
Jërëjëf,
Macha allah.
Waaw, jërë ngeen jëf.
jërëjëf, jërëjëf Pape, xam
Waaw.
Jërëjëf, sant bu baax a baax.
na.
Bismillahi Rahmaan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa ala Ali baytihi. Bismillahi Rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin.
Ihdina siraatal mustaqim
Allahumma
huwa llaahu allazi laa ilaaha illaa huwa al-malikul quddus barke Xaadim barke Sidi.
amiin.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه